Man maa ngi tudd Ousmane Touré, doon ab sëriñ daara fii si daara Ruqu Kokki. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu bu baax ndaje mi, ndax ndaje la boo xam ndaje l'islam la. Ndax lu tax loolu mooy daara ji ñi nekk, ñii ko wax daara Ruqu Kokki, dafa nekk daara yoo xam ne dafa am histoire. Ndax daara ji ñi ko sos dañuy jóge woon Kokki 1980, ñëw Jurbel sos fi daara ji. Bi ñuy ñëw ñu toll si 33 nit. Jamono bii ñu toll, daara ji li fi nekk ëpp na 1000 personnes. Ñi fi mokkalee alquran ëpp na ay téeméeri téeméeri nit. Daara ji nag bi mu fii ñëw si njaarim fii, Yàlla dafa dogaloon amuñu woon place boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Dañ daan abbu kër bu borom soxlaa ñi génn. Ñi nga xam ne ñooy doomu daara ji, Yàlla dimbali leen ñi génn am xel ne comme ñoom si daara ji leen jànge, amuñ luñ fayee daara ji, nañ góorgóorlu warsak wi leen Yàlla sédd ñi mën koo delluwaat ci daara ji. Loolu la ñu Yàlla dimbalee ba am ñu am suñu yaay ju baax ñuy ko wax Adja Mère Daba Seck. Yal na ko fi Yàlla yàggal lool te ànd ak wér. Mooy jël pàkk bii may ñu ko, def ko ngir Yàlla. Yeneen pàkk yi si des am keneen ku ñu ko jëndal ku dëkk Louga, beneen bi ñu jënd ko. Gis ngeen daara ji nu mu mel tey, tabax nañ ko ba Yàlla dogal na tey incha Allah gis nga xale yi fi njàng yëpp karolo nañ ko. Loolu ak grâce doomu daara yi, waaye ak grâce monsieur le maire. Ndax daara ji fii pàkk bii ñu nekk, monsieur le maire si boppam boobu nekkaguñ maire, ab entrepreneur loon, moo fi njëkk sotti camion suuf. Même fi daara ji di jàngi nii muy mbaar mi, maçon yu ko tabax moom moo leen fay ba mat, te loxoom mostu génn si daara ji. Kon daara ji kon mu ñi si loolu lañ jàpp ne at mu jot dañuy góorgóorlu def benn journée boo xam ne dañuy woo julliti yëpp, waaye rawatina parents xale yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo fi jàngee, di dajale ay ndimbal pour andi ko si daara ji. Loolu moo waral tey bis bii nii muy bisab set setal boo xam ne dañ ko ànd ak waa koñ bi yëpp pour woo koñ bi yëpp ñi génn. Ndax ku wax diine l'islam wax ak cet, te kii woo ay jullit da nga leen di war a woo ñi ñëw fekk fu set. Kon loolu moo waral tey ndaje mii. Su ko defee kon ñu ngi si lancé appel di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax bañ ko waxee monsieur le maire jël na moyen maire yi lépp, muy oto muy père, jël ay waa FERA si njiital Gora Diallo ànd ak Jaañ ñi ñëw taxawuñu dimbali ñu ba liggéey bi tey ñu defee ko mu mel nii. Lii daal mooy sama wax incha Allah.
Nan nga gisee?
Man la Ousmane Tounkara di président ASC PASTEF. Te kuy wax mbirum diine tamit wax set. Bi ñu toogee waxtaan suñu biir, ñu ne dañoo bëgg a def conférence. Conférence bi nag dañu bëgg a gan yi fi ñëw, bu ñu ñëwee tamit ñu am gis-gis bu rafet ci quartier bi. Léegi nag li ko waral, li ci njëkk mooy set. Biñ ma ko waxee, ma leen man de en tant que président, incha Allahu rabbi dinaa def sama xar sama tànk tubéy ba mébét boobu ñu am ñu bokk ndokk ñu ñëpp ñu defandoo ko. Ndax tey jii nit ki tamit bu lay naw da lay naw ci sa dëkkuwaay, sa dëkkuwaay la la nit di nawee. Te set nag dafa bokk ci nit, dafa bokk ci nit. Donc nag mu nekk initiative boo xamante ne ñun dañ koo saluer. Dañuy lancer un appel solennel di ñaan tamit monsieur le maire, comme mu ngi fi sama ginnaaw di ma dégg, ñu ñaan mu may ñu arrêté boo xamante dañuy permettre fii ñu def ay tableau ba nga xamante ne fii dootuñu fi tuur mbalit. Parce que tamit setal baax na, waaye bañ a tilimal moo gën.
Marie Dem laa tudd, maay ndey daara Ruqu Kokki. Waaw, xam nga tilim moom dafa baaxul si kenn. Ñu commencé ci daara ji déjà, ñun ndeyu daara yi ñu ngi veiller à ce que xale yi ñu leen di sang, di leen fóotal, di dajale, di leen faj ak yooyu. Kon environnement bi si boppam la ñu war a gën a mën a protéger pour ñoom ñu mën a dund déjà ci un environnement sain pour ñu mën a jàng comme il faut. Waaw, pour loolu looloo tax tey ñu initier set setal bi. Ah, te ñu bëgg mu nekk loo xam ne tamit day continuer. Bon, setal tamit waaw, waaye tamit bañ a tilimal. Te xool nañ ne ñiy tilimal daanaka du ñu fi dëkk, mais ñu ko fiy indi la. Kon nag ñun dañoo war a taxaw veiller à ce que comme tey set na, ñu fexe ba dootul tilimaat.
Ñu ngi remercier waa Roqi Kokki ci njiit bi Oustaz Cheikh Gueye ci xalaat bu rafet bi nga xam ne am nañu ko pour préparer ci journée bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mooy le 9, le 8. Alors le 9 pour nettoyer koñ bi. Ku xam set tamit xam ne ci yoonu di l'islam set daf ci am solo. Non seulement pour préparer organisation journée bi, mais am bien naan accompagner leen ci yëpp. Koñ bi nag bu setee tey waa koñ bi la, ndax lu état mën, lu mairie mën, je pense mais population ñoom ñoo ko dàq. Mais mbalit aussi lu koy gën a indi, dañuy jël seen charrette yi dina ko feneen ñëw tuur ko fi. Loolu moo tax président bi ne bu ñu ko defee arrêté, su yoree arrêté bi ñooñu kenn du ko fi mën a tuur, ndax doole police lay am. Moo tax bientôt dinañ ci liggéey ak ñoom mu indi seen carte d'identité ak ñu ko bëgg ñu defal leen arrêté bi pour que problème dépôt sauvage bi fii mën fi jóge. Léegi nag am nañ un programme d'ici 6 mois, 8 mois pour dépôt sauvage ci bari nag jot nañ ko dindi ba ginnaaw hôpital, un peu partout, ay boo ki baaju naar yi dinañ ci lu bari bari, mais dinañ continuer liggéey bi.
Ba nga xam ne lu ci bari dootu fi nekkati, mais créer nag ay point de collecte pour que di fa récupérer mbalit mi, di ko yóbbuwaat aussi ci dépotoir bi nga xam moo nekk côté Neppe.